2. Waaye gis na ni anam gi nga xamante ni bii moom la ñuy waxe ci nit ak dundam xaw na ko jaaxal lool, moom Serigne Mbacké Ndiaye, ba tax mu jàpp ni war nañu soppi doxalin boobu ak méthode boobu. Yokkaat na itam ci ay kàddoom ni bu fekkente ni bii utaluñu ko soglaay ak ay garde-fou, mun na dem ba jéggi dayoo. Jàppaat na ni communication lu am solo la, surtout communication digitale ak fi mu yëg si léegi. Waaye laisser-aller bi itam mu ngi bëgg a jéggi dayoo, surtout anam gi nga xam ni moom la ñuy traité yenn ci ay cas yoo xam ne ay vie privée la wala ay personnes yoo xam ne ci seen bopp day mel ni ñoom ñooy am sañ-sañu di àtte ba ca kaw lalu nit ki. Ñu teewlu Serigne Mbacké Ndiaye.
N'importe quoi, n'importe quoi, ñu jël ko dugal ko n'importe où. Loolu mooy kenn ku nekk tey mën nañu yàq sa der, taqal la, te fa yow a egg du man eggu fa. Xam nga tey buñ ne woon diw sàcc na, ñii liir sàcc na, wala ñu di ko déglu ñëpp du ñu liir ndakete sàccul woon. Te même buñ ne ndakete sàccul woon, dana am ne ah dañuy wax rek waaye dëgg la woon. Donc moi je pense que su ma amee vraiment lu may métitlu, musuma am doute ci ay lii am na wala amul, parce que fi xamante nañu, xam nañu réew mi nu muy doxe, xam nañu sénégalais ni ñu mel, xam nañu institution yi surtout ni ñu doxe. Mais li may métitlu rek mooy le fait que tous les jours ñu gis lu ñaaw lu ñu génne teg ko ci dara doomu aadama. Alors que tey dama jàppoon ni li nga xam ne moo waroon nekk ñun suñu yitte mooy ginnaaw bu Sénégal demee ci ay élections, ci jamono boo nga xam ni ñu bari dañ doon tiit naan fu réew mi jëm, fu réew mi jëm. Mais peuple sénégalais wane ni askan wu xarañ lañu, askan wu xam lu ñu bëgg lañu, askan wu xam fu ñu jëm lañu. Élection jot nañu ko doon defee depuis 2000, 6 heures du matin ñu génn dem ci bureau woote fal seen président. Ci suba ga bantu xat damul, ñëpp ànd ci ni kii ñu falkat moom la sénégalais yi tànn, ñëpp sargal ko, ñi doon jonganteeg moom sax woo ko sargal ko. Ñu tekki ab diir ñu ne dañuy xëccoo ñiy toogal askan wi ci péncu daw réew mi. Sénégalais yi defaat nañu defoon. Lu coow bari bari bari, ñu naan violence fii, violence fii, te violence ba sax na ma ko waxee woon, wax naa ko seen plateau bi, du lu demee noonu. Parce que bu ñu xoolee 40 liste ak benn ñoo doon jongante. Kon mu mel ni bis bu Yàlla sàkk presque lu man 400 ndaje danañ amadoo ci Sénégal, diggante meeting, caravane, conférence ainsi lépp dara amadoo ci Sénégal. Kon bu ñu nee am na ci benn dëkk wala ñaar yu am jafe-jafe, dëgg la, dañuy fexe ba loolu bañ a tee am, mais taxul muy loo nga xam lu am solo la. Mais li ñu jar a jàpp mooy bi ñu demee nii askan wi ñan ngeen bëgg a jiital, ñan ngeen bëgg a yónni ci péncum ndaw ñi, askan wi tànn nañ ñu bëgg yónni leen. Kon man dama jàppoon ni coow yow ak manam bii coow mbàlloo jeex na. Lan moo fi des? Taxaw ci soxla askan wi. Mais bu ñu bëggee nag di wéy ci bis bu Yàlla sàkk ñu génn coow lu bees, diw def na lii, diw a ngi fee, diw a ngi dële, kañ la ñuy jublu ci soxla askan wi? Donc man li ñuy wax naan Macky Sall def naag deful, pour man loolu du ma ci wax ndax fait divers la. Mais li am solo ci man mooy taxawaay bi askan wi war a am, te mi ngi koy am sax nag, mais surtout taxawaay bi ñi nga xam ni mënuma leen tudde ay taskatu xabaar, parce que taskatu xabaar leneen la. Mais nit koo nga xam day jël téléphone am nekk ci benn ruqam, lu ko neex bind, lu ko neex wax. Je pense que foofu laay xaar gouvernement wu Sénégal, en tout cas ci li ñu concerné ñun, du ma wax réew jàmm, gouvernement Sénégal mu am ci taxawaay boobu, loolu dina dakk ci réew bi. Parce que dem nañu ci ay dëkk yoo nga xam ne du loola neex publier, mu la boo publier dara loo nga xam du yoon, darañ la teg ci yoon bu ëllëgee dootu ko. Donc man foofu laay séentu Sénégal nekk fa, mais pas ci ay compte bi am naa, compte bi amul. Pour man loolu détail la.
Monsieur le ministre, est-ce que dañu war a négliger ce fait-là, puisque le président Macky Sall moom, à travers son avocat, li ñu xam ne mooy premier acte la bu ñuy posé, ndax dinañ am nee na leneen lu si topp, parce que effectivement c'est Macky Sall, ancien président de la République du Sénégal, qui est cité dans ces accusations-là. Est-ce que dañ ko war a négliger?
Dañu war a négliger lan?
Li xew nii maanaam, est-ce que dañ ko war a jàpp que ni rek ay faits divers la, bàyyi noonu ou pas?
Parce que après tout tamit du n'importe qui.
Oui, mais d'accord, du justement. Xam nga duñu waxal n'importe qui. Ku tekki dara la ñuy waxal. Dama mës a toog à l'époque, yàgg na, restaurant Assemblée nationale, ak maître Boubacar Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo nekkoon à l'époque secrétaire parti bi ñuy wax MRS, xale yi xam naa ne xamuñu. Mu am benn journal bu tuddoon Caaxaan Faaxe. Maxima Gamou Mbaye moo ko doon diriger à l'époque des jeunesses socialistes. Ñu attaqué ci góor gi attaque yu metti. Fi ñu toog nii ñu di ko liir, Ñu rus ko ko wan. Ba yàgg am ko ne ah mais fii di gars yi yow la ñu attaqué. Mu jël ko liir ba mu yeex, mu ne dama tekki dara rek, ñi tekkiwul dara kenn tudd leen. Donc ñi tekki dara la ñuy tudd. Mais est-ce que ñun en tant que sénégalais war nañu jël loolu def ko maanaam suñu dund? Te dikkul tey.
Il y a d'autres urgences.
Da ngay gis Sénégal tey. Ñaari boo jëndee journal, 10 Sénégalais yooyu jël juróom-ñaari bu ñu jëndee journal, fait divers la ñu njëkk a lire. Teg ci politique, teg ci sport, économique, social la ñu mujjee bu dee dañ ko lire. Mais fait divers moom dañ koy lire. Scandale dañ ko bëgg. Maanaam suñu société ni muy doxee, boo demee ci journaux yi noonu la fay doxee. Tey boo dem dem léegi ba romb dara lu xew, kuy xeex sax, même ginnaaw duy xeex, da ngay yàkkam di filmer ko dugal ko réseaux sociaux, ñu commencé di ko commentaire. Donc loolu mooy li nga xam pour man dañ ci war a génn. Barki démb damay dawal sama oto ba ma gis ay nit yu taxaw, coow lu bari, ma freiné di gestu. Après man ni ci sama xel, waaw man li may xool lu may jariñ, lu may jariñ? Xool nga fekk ay ñuy xeex, après lan la lay jariñ, lan la lay avancé? Maanaam li ma bëgg a wax mooy dañu war kenn ku nekk ci ñun ak askan wi, lépp lu ñuy dugg ñu xool ndax lii njariñ a ngi ci wala déet. Bu ci njariñ nekkee jar naa gëstu, jar naa dugg, jar naa wax. Bu ci njariñ nekkul, temps ni mu seere, temps bi ngay perte ni mu seere, rawatina sa ruu gii, noyyi bu génn du dellu si waat. Seconde bu génn am nga benn seconde de moins ci li nga naroon dund. Waa doo ko consacré ci lu baax, doo consacré ci lu lay jariñ, doo consacré ci luy jaamu Yàlla bokk, doo ko consacré ci lu mën a éduquer askan wi, doo ko consacré ci lu mën a jëmale réew mi kanam. Non, da nga koy dugal ci ay reste Moussa Ba Fatou de gis nga greffage am mu ne daf ko àbb, ñii naan xaw ma lan baaxul, dugg na fi kii nit. En quoi loolu la ñuy jëmale kanam? Man c'est ça la question que je pose. Bu dee question Macky Sall ak keneen ku mënti doon, borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Loolu man du ma ci wax, waxal nañ ko. Te ku xam am tuuti xam-xam, tuuti rek, tuuti rek, xaw a yeewu ci àddina sax, boo ko nee jàkk da ngay xam ne lii amul. Boo ko nee jàkk da ngay xam ne lii amul. Donc kañu ko def, kañu ko waxal, mën na régler problème te dina ko régler. Mais ñun en tant que Sénégal daal jàpp naa ni war nañu jël suñu yitte jubal ko ci leneen dudul ay Masamba nee na, Mademba nee na, diw da doon sëy ak diw, warul woon a sëy ak moom, nangam lu ci suñu yoon. Sëyu jàmm lu ci suñu yoon.
Muy position bu am solo Serigne Mbacké Ndiaye doon dénoncé doxalin yi am tey ci réseaux sociaux yi nga xam ni doo xam ba xam xibaar la ñuy joxe wala lan la ñuy joxe ci position yi nga xam ne moom la ñuy am ci ay faits divers ak importance bi ñuy jox vie privée nit yi, te mu doon loo xam ne tey gouvernement bi wax na ci taxaw jël ci ay décision yoo xam ni nit ñi daañu mën a dund ci jàmm te duñu nekk victime kenn ci seen coowal politique yooyu la.